كونوا إلى الإله تائبين من شرر النيران هاربين.
Am na ku masa wax Sëriñ Tuuba qaadalahu lahu maxtaara lahu, ne ko doyloo giñ la doyloo daa far julleetuñu yu bari defatuñu ko. Sëriñ bi ne dënn ba mu yàgg mu ne ko boo demee na nga ci boole bàyyi lekk ak naan, dégg nga, na nga ci boole bàyyi lekk ak naan. Ku ne xam na ne lekk ak naan kenn mënu koo bàyyi. Su ko defee kon doyloo mooy ki nga doyloo li mu lay digal nga di ko def, li mu lay tere nga di ko bàyyi. Waaye ku doyloo waaye te la mu lay digal defoo ko, la mu lay tere bàyyi woo ko, daa mel ne doyloo woo ko. Ginnaaw loolu itam war nañoo xam ne 100,000 nit yoo gis kenn bokku ca ak moroomam ay tolluwaay ci kàttan ak pas-pas ak xam-xam. Moo tax ko nar a yemale ñépp da nga sonn. Su ko defee julli ak woor ak asaka ak aj màkka ak wax laa ilaha illallah muhammadu rasulullahi sallallahu taala alayhi wa sallam ñooy ponki lislaam yi nga xam ne yonente bi sallallahu taala alayhi wa sallam moo ko taxawaloon, sonnoon lool ci taxawal gi. Ginnaaw bi mu taxawee itam daa dem ba jamono wëlbatiku lool ba sellal ga ca war amatul, te yàlla du nangu lu dul lu sell. Looloo waral Sëriñ Tuuba moom it ñëwaat doon ko yeesalaat. Lil Mustafa nawaytu maa yujaddidu sunnata wal gharra wa inni ahmadu. Bi mu ñëwee doon ko yeesal ci ay mbindam, bi ko ci yàlla dimbalee itam ñépp xam nañu ne sunu boroom subhaanahu wa taala dimbali na ko ci, ndax yokk na sunu wéetal yàlla sunu boroom subhaanahu wa taala. Te bu njëkkoon dañuy wax laa ilaha illallah képp rek yam ci. Tax na itam sunu xel di dem ci yàlla sunu boroom subhaanahu wa taala ba duñu sàcc, duñu fen, duñu def lenn loo xam ne julli daana ko tere ci jamono yonent bi sallallahu taala alayhi wa sallam, ndax inna salaata tanha anil fahshaai wal munkar. Tax na itam ñuy joxe loo xam ne gàcceel na azaka lool ngir jëmmi yàlla sunu boroom subhaanahu wa taala. Tax na itam ñuy màggal barabi yàlla yépp ak nit yàlla yépp. Wa man yuazim xurumatillahi fa huwa xayrun lahu inda rabbi. Waaye bi mu defee lii ba noppi moom sëriñ bi itam taxul mu bëgg kenn kuy bàyyi sharia. Daa bëgg ku ci nekk, képp ku ci nekk, mboolem li sharia indi, sëriñ bi li mu bëgg mooy nga cay def la mu man te moytu seytaane. Ndax bari na ku bàyyi julli te waxtu julli ci ay caaxaan rekk la koy fekk. Moo tax sëriñ bi ne ko ginnaaw bàyyi nga julli kon fexeel ba bàyyi lekk ak naan. Wallahu ahlam. Ci jamonoy sëriñ Touba am na naar bu ndaw bu ñu mas a indi ca sëriñ Touba, ne ko wattu na alquran, daa di koy joxaale ab kaamil, ne ko kaamil bii sax moo ko bind. Bi mu waxee lool, bi ñu ko waxee loolu, sëriñ bi xelam daa di dem ci xale bu ñuy wax Madun. Sëriñ bi daal ne nañu ma wool Madun. Madun moomu daa doonoon gone goo xam ne gone gu ndaw la, gu teel a mokkal alxuraan lool. Moo tax naar bii nga xam ne naar bu ndaw la, bi mu ñëwee ñu ne ko mokkal na alxuraan, mu fàttali sëriñ bi Madun moomee. Lii nag war naa tax ñun waajur yi, wala war naa tax waajur yi ñuy góor góorlu lu ñu man ci mokkalal gone yi alxuraan, ginnaaw nag bu ñu xamee ne bind lay doon ci doomu aadama. Loolu mooy tax koo xam ne binduñu ko ci moom ngir nga bëgg mu mokkal, faaw da ngay sonn rek waaye du ko man. Su ko defee fi mu ne jëmm ji nga xam ne war na koo mën a mokkal mokkal gu wér, kooku moom ay waajuram dañuy fexe ba buñ ko jëmale ci dara lu dul fexe ba mokkal téere bi, buñ ko jëmale ci geneen wet gudul fexe ba mokkal téere bi. Moo tax ku yor sa doom ci daara, bala nga ko fay jëlee na nga dem ba am lu wóor ne xëy na xel ma demeewul noona, tey it yàgg na ci genn yàgg gi nga door ko faa jële. Waaye jekki-jekki jële fi xale tam mën a mokkal alxuraan, dara jëru ko ci kaw suuf. Sëñ Tuubaa Mas naa wax lu mel noonu. Mas naa wax ne kaw suuf sii jël loxoom dóor ci suuf mën a taxawu gone ba mu mokkal Alxuraan te defoo ko, gisuma lu ko fi jar. Kon képp ku yóbbu sa doom ca daara ja, bu ko fa teel a jëlee, bu fekkente ne mën naa mokkal Alxuraanul karim. Su ko defee itam ñi nga xam ne dañoo wattu Alxuraan te doon ay gone itam, nañ leen di toppatoo toppatoo bu wér, te mooy di leen tariloo 20 xisib guddi gu ne, wala 10 xisib, wala 15 xisib, wala 5 xisib, wala 2 xisib ak nisif. Ba noppi itam ñu leen koy binduloo waxtu wu nekk nañuy bind Alxuraan. Loolu buñ ko defee ba am 40 at ci loolu, képp ku jaarul fi ñu jaar ñoom dañu lay mën a jiite bu wér, moo xam yaa leen mag, moo xam ñoo la mag. Fi mu ne nii nag jamono dafa jaxasoo lool, lëj lool. Moo tax ñu mel ne gone yi war nañoo taxawaat bu baax a baax a baax ci seenu yar ak ci taxawaat ak ci taxawu leen. Moom Madun moomu nag sëriñ bi doon woo, wax nañ ne bi ko baayam di indi ci Sëriñ Tuubaa ca Jolof, daa am ku gént ci taalibe yi gone gu ndaw gu ko dàq Alxuraan. Nee na ca suba ga mu ko nettalee sëriñ bi nag la Madun moom yi ñëw. Sëriñ bi nag woo kookee géntoon gént googee, ne ko boole kook moom, daa nekk ndaw te mënagul a beru. Su ko defee loolu li ñu ciy déggee mooy ku man Alxuraan man gu wér magum boppam la, waaye nag daa am yoo xam ne laaj na ak kàllafe, moo tax sëriñ bi boole kook moom, ndax bu ca ak kàllafe amul rek faaw mu am ay jafe-jafe. Moo tax gis nga sëriñ bi boole kook jëmm jooju nga xam ne moo géntoon Madun mi ñëw, sëriñ boole ko ne ko xale la daa mënagul a beru, moo tax waaye toppatoo ko. Wallaahu alam. Naka noonu Sëriñ Tuubaa itam bi mu nekkee Jolof am na bis mu ne bu genn gone yenn ci dëkk bi, am ko nëbbu ak goneem, fetal daal di rax dal ci kawam, mu daal di faatu. Loolu dañuy fàttali yonent bi sallallahu taala alayhi wa sallam li mu waxoon ne tere naa leen jolu, maanaam tere naa leen jolu ndox ci ab gut, maanaam naan ci ab butéel noonu. Bis bi ko yonent bi sallallahu alayhi wa sallam tere, am koo xam ne da koo def, fekk butéel ba mu doon teru doon ko naan, jaan moo nekkoon ca biir. Bi mu teroo butéel bi rek, jaan ji ànd ak ndox mi dugg ci biir gimiñam, mu daal di faatu. Su ko defee yonent bi sallallahu taala alayhi wa sallam ak sëriñ si, leeral képp mooy li leen war, leeral mooy li leen war ci nit ñi. La ca des nag moo di topp ak ñàkk topp. Ku topp jariñu, ku toppul loru. Ku topp jariñu lool, waaye ku toppul loru lool. Su ko defee ci lii itam lañuy gën a déggee ne la kenn ci nit Yàlla yi waxoon ne dee leen topp ndigal tey bañ a topp am xel, dee leen topp ndigal tey bañ a topp am xel. Ba tey Sëriñ Tuubaa mas naa wax ne fexe leen ba julli di yàq te bu ko dara yàq, fexe leen ba julli di yàq te bu ko dara yàq. Su ko defee mel ni ne màgg gi julli gën a màgg ci lislaam, Sëriñ Tuubaa da koy feeñal ci ay waxam lu bari. Su ko defee nag nan la ñuy fexee loolu? Mooy suñu nee allahu akbar ci ak noddu, ñu daal di bàyyi lépp lu ñu nekkoon dem jàppi. Bu ñu jàppee ba jëm ci julli ga, ñu fexe bañ a jëm ci leneen lu dul rek ci julli ga. Waaye li feek ñi ngi xaar lenn rek ginnaaw nodd gi, nañ xam ne duñ man lii sëriñ bi wax, te mooy fexe leen ba julli di yàq te bu ko dara yàq. Ba tey Sëriñ Tuuba xaada lahu la maxtaara lahu am na ku mu mas a wax kaay dem yori daara ja, te boo demee bul wax lu bon, bul def lu bon, te it xamal ne bañ a tooñ doy na gàllaaj. Dafa mel ne da koy jàngal melow jiite, te moo di bañ a génne lenn lu baaxul ci say cër, lenn lu baaxul ci say cër.
Ndax nit ki nga xam ne dafay yare, dafa am ay jikko yoo xam ne ñi muy yar dañ koy copier ci moom. Su ko defee ñi nga xam ne nag Yàlla namm na ak gindiku ci ñoom, dañu lay roy ci loolu. Kon fexe ba buñ lay roy ñu lay roy ci lu baax. Su ko defee itam li mu ko mujj a wax baax na lool ci kuy jiite, ndax téeméeri nit yoo gis ñu daje, xaritub Yàlla ma nga ca, ab noonam itam ma nga ca, te mooy lim ko wax ne ko bul tooñ, ñàkk tooñ doy na gàllaaj. Te xaritub Yàlla boo ko tooñee Yàlla suñu borom subhaanahu wa taala moo koy fayul, noonub Yàlla nag boo ko tooñee mooy fayul boppam. Moo tax lii sëriñ bi wax kenn mënu koo weesu. Ba tey Sëriñ Tuuba bi muy juge Jolof di dem Njaareem, wax nañ ne dafa xëy xëy kenn gisu ko, ba ñu jaaxle lool. Am ku ñëw ne leen sëriñ bi nee na ngeen fekk ko Njaareem, fa la jëm. Siiw na. Su ko defee lii nag am naa ci gis-gis, ndax daa mel ne sëriñ bi waaj na yoon wi lool. Bi muy dem itam mel na ne am na ñu mu ko wax, xamal leen lu bari itam ca fa ñu jëm ca Njaareem. Kon nëbb gi ci biir nga xam ne day feeñ ci biir nettali bi, daa mel ne kon xëy na mu doon lu mu doon nëbb waa Jolof, mu doon lu mu doon nëbb waa Jolof. Wala itam bi mu xamalee taalibe yi ak demam ba noppi, ci la kon xëy dem kenn gisu ko, mu yónnee wax loolu. Waaye itam ñu xam ne Sëriñ Tuuba tubaab yi ñoo ko daan tuxal ci saahir, ñoo ko daan yóbbu itam feneen fu leen neex, te loolu buñ ko daan def daawuñu ko tàggu, dañuy jekki-jekki rek def ko. Te ñoom it ñoo jëlee sëriñ bi Jolof yóbbu ko Njaareem. Xëy na itam looloo tax taalibe yi xëy xëy gisuñu ko, waaye sëriñ bi moom xamoon na ne Njaareem la jëm, te it bari woon na itam lu mu ci wax, wallahu alam. Ba tey sëriñ bi mas naa toog ca Njaareem dégg am tëgg, mu ne dégg ngeen looloo? Ñu ne ko waaw waaw. Mu ne ñooñu de taxuñu waajaa jug, yéen ñi nekk ci sama wana wii yéen a tax waaji jug, te mooy seytaane. Seytaane fi mu ne ki nekk ci lu baax wala ki nekk ci lu baaxul, seytaane daf koo man ba noppi, te it boole na ko itam ci ay nitam, boole na ko itam ci ay gaayam ba noppi. Waaye ki nekk ci lu baax fi mu ne kooku moo sonal seytaane, kooku la seytaane di fexeel waxtu wu nekk ci ay waxam ak ay jëfam. Seytaane nag buy yàqal kenn ci nit ñi, ñeenti bunt yi la am. Su ko defee nit ki war koo bàyyi xel bu baax a baax. Ñeenti bunt yi lu ci ëpp ci lay jaare ba yàqal la. Benn mooy ci làmmiñam, ndax làmmiñ nit ki mën na cee wax lu toll ne asamaan ak suuf ci ay bàkkaar te du ko sax yëg. Mel ne mu fenloo ko, wala mu jëwloo ko, wala mu waxloo ko ay neen. Rawante nag bu dee kilifa gu ñuy déglu ay waxam di ko topp. Su ko defee bu ko mënta yàqal ci aw làmmiñam, day fexe ba di ko yàqal ci ay bëtam, te mooy xoolloo ko lu mu wërta xool. Bu ko mënta yàqal ci ay bëtam, mu yàqal ko ci ab déggam, te mooy dégluloo ko lu mu wërta déglu. Loolu la sëriñ bi di wax fii, bu ko mënta yàqal itam ci ab déggam, nee na mu yàqal ko ci am xelam, te mooy du ko xalaat loolu mu warta xalaat. Kon gis nga ne seytaane foofu lay jaare ba yàqal nit ki. Fi mu ne nag dañoo nekk ci jamono joo xam ne mujjug jamono la, yaakaar naa ñépp teg nañ ci seen bët. Fi mu ne wax yépp ak bët yépp ci ay xalaati seytaane rekk la jëm. Waxtu wu nekk ñi ngi toog ci télévision yi ak di déglu rajo yi, te àdduna dong moo ko waral, rawatina xeeti foyeeg xeeti caaxaan yi nga xam ne moom lañ ciy seetaan, te àdduna du kërug fo.
Kërug liggéey rekk la. Képp ku tàbbi àjjana nag danga noppalu lool, noppalu guddul dog mukk. Wallahu a'lam. Ku ñuy wax sëriñ ma ndumbe mas naa wax sëriñ Tuubaa ne ko dama bëgg xusug mbay. Sëriñ bi ne ko ñun de bayuñu bay am xusug mbay, waaye de loo teral mu teral la. Xusug mbay xëy na mooy luy dolli mbay ma. Su ko defee li ko sëriñ bi wax it, li ma ci dégge mooy bu fekkee day góor-góorlu ca mbay ma na mu waree, sunu boroom subhaanahu wa taala dina ko ca teral. Ndax fi mu ne da nga gis ku yor métier mu ndaw, waaye teewul la muy ndaw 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 ca lay tedde, te ak tedd nga rekk moom la nit ñi bëgg, moom la nit ñi wut. Ba tey mas nañoo ruural kenn ci taalibe yi mu téye jur ga, bi ko sëriñ bi Tuubaa bi ko sëriñ Tuubaa xaadu lahu la Maxtaar lahu yëgee, daa di ne nañu ko jéggal, ne ko ku jaayoon nag ya ak sàmm ba du tax mu jot yoolum njéggal. Maanaam nag yi nga jël ci moom ak sàmm beeg yëpp boo ko jaayoon, boo ko jéggalee lañ lay fay ca njéggal ga nga ko jéggal mooy ëpp doole fuuf. Su ko defee ak ruur nag bu amee, li ci ëpp maanaam xel yépp li muy dem mooy fayu. Waaye gis nga Sëriñ Tuubaa waxtu wu nekk ci li nga xam ne moom lay dund nekk ca, ci lay woo taalibe yi saa su nekk. Ndax fi mu ne fayu, képp koo xam ne xas nga ba dugg ci rek faaw ak tooñ amaat ca góodul yëg. Sunu borom nag terewul ak fayu, waaye fii nu toll ci jamono muñ daa gën a am ak mucc, gën a am itam ak mujj. Kon ku man di jéggale mel ni ne moo gën. Ndax Sëñ Tuubaa waxoon na ne nit ki bu tooñee wala boo buñ la tooñee nga jéggale, sunu borom subhaanahu wa taala dalay fay tooñ gi ñu la tooñ, dalay fayul tooñ gi ñu la tooñ ba pare fay la itam muñ gi nga muñ jéggale ngir jëm Yàlla sunu borom subhaanahu wa taala. Daana wax itam ne dama mos ci ñu tooñ ma ma muñ loo xam ne mënuma koo misaal. Moo tax ma leen di digal képp kuñ ci tooñati rek na nga muñ.